Ci taxaw amul avocat. Au juge d'instruction muy inculpation, bu amul avocat, procédure bi day nul. Loolu moo tax chambre criminelle défendre accusé yi amul avocat. Loolu leer la. Tey jii de li ñu dund nii, ku koy défendre, en tout cas ñun ñi Yàlla def ñu sol robe, ñu am mu am cofeel ci ñun, ñaan ñu ñu as mu toll fii, suñu borom bu lay jox ndam fu ko koy jaaralee, te ndam mënul weesu lii. Su ko waxul du doom du nit sax, parce que moom li ko dal juróom-ñaari garaaw ñu koy wow chambre criminelle. Déjà opposant bu dee nii ñu mën ko woowee chef de l'opposition ndax voix yi mu amoon ak doole bi ko Yàlla may ci réew mi, mais kooku nga ko yóbbu chambre criminelle déjà ñaaw na ci condition yu mel nii, ci dossier bu ñàkk fayda bu mel nii, bu salte bu mel nii, bu nga xam amul benn maanaa, amul solo te dara du ci dëgg. Ku ci nekk fii xam nga ni ñi monté complot bi seen bopp nee nañu mbir mi dara amu ci. Waaw, bu ñu tolloo foofu ñu ne par force dañuy atte, mais nañ ko rafetal. Bu ñuy atte, c'est pas parce que nit ki dafa woote résistance wala désobéissance que doo ko jox kayit, parce que le problème, gis nañ fi seen ay naatango yu ne jot na kayit, du dëgg. Ku ci nekk na nga fàttaliku bésu penc, balaa bésu penc sax ak bés bi Yàlla ne fal yawma la tuzlamu nafsun shay'an wala tus aha. Non, gis ngeen sëñ bi dañuy fontu rek, mais li ñu xaar, ah, te Yàlla waxul kenn dara de. Man mi wax yéen xaw ma ndax naa yendu wala ndax naa fanaan. Waaw, ku ci nekk na nga seet lay xaar, te loo fi def da nga koy fay. Bon, tey jii normalement mënuñu woon retenir affaire bi parce que Sonko kenn convoqué wu ko, ni ko ma soxna kan waxee, loolu moo am. Mais nooy wuyu see, xam nga nit doo wuyu si parce que rajo nga dégg dañ lay atte wala ci journal, déedéet, dañ lay jox kayit, te kayit bi da nga koy décharger. Wane nañu preuve bi nii que mbir mu pon bu garaaw am na, te commissaire bi tey jii toog Ziguinchor, ñu koy wax Massaly, moo def faux du 11 mai, parce que bu dul woon faux, le 15 mai commissaire bi Adramé bu mu présenté wu cité kër bi. Mu ngi dem Kër Massar seeti Khady Ndiaye, mu jox Khady Ndiaye convocation, Khady Ndiaye signé, parce que bu ñu la convocation da ngay signé. Khady Ndiaye signé, dem ñëw fii directement ci greffe bi, ñu ne ko suba mooy le 16 sa audience, mu ñëw ko jotul kayit boobu. La preuve, le 15 newu fi yoon, mu ngi fële Ziguinchor. Commissaire Ziguinchor le 11 fexe na moom ba def kayitam boobu nag mooy faux bi, parce que dafa ñëw décrire na sax këru Ousmane Sonko, nee na kër gu weex la, mur bi def na presque 2 mètres de hauteur, am wala ce qui est faux, parce que ku dem foofu xam nga ne amul. Du taxaw Sonko. Signé wu ko moom tam, commissaire xamul ni convocation dañ koy signé.
Parce que dafa ñëw.
Bon, donc amul signature, amul dara, c'est un faux.
Nee na kër gu weex la, mur bi def na presque 2 mètres de hauteur, am na sax ay barbelé, ce qui est faux, parce que ku dem foofu xam nga ne amul barbelé. Ensuite nee na dama fekk Sonko ci buntu kër gi mu taxaw ci devanture bi, ce qui est encore faux, parce que Sonko du taxaw foofu, même buy jël oto sax du taxaw foofu. Donc fa la fekk Sonko, jox naa ko convocation bi, mais convocation bi am ni Sonko inspecteur des impôts intellectuel bu day ni moom signé wu ko, moom tam commissaire xamul ni convocation dañ koy signé. Bon, donc amul signature, amul dara, c'est un faux, parce que bu dul woon faux, le 11 boobu kon du ñu toog le 15, patron di Adramé bi nekk Dakar dem cité kër góor gi ne comme Sonko convoqué guñ ko, dañuy ñëw fii pour convoquer ko. Xam ngeen ni yenn yi rafetul sax.
Moo tax ma ne dañu sant Yàlla, parce que Sonko li ñu ko def yëpp day xëpp seen kaw. Dañuy def ay erreurs yi nga xam ni mais rafetul sax ñu koy waxtaanee, parce que duñ la gëm.
Moom mu ñàkk fi teew, ngeen ñàkk teew si biir salle bi, ban njeexital lay am si procès bi ak si Sonko?
Non, amul benn jeexital, parce que ay nit rek ñooy àttee. Gis ngeen dossier bi, bu dee ñi koy àttee ay nit lañu, bu dee ay doomu aadama lañu de, ay nit. Parce que je pense que sax boo demoon parc Hann sax génnee fa ay mala, jox leen dossier bi ñu xool, wala nga jël toutes les données def ko ci ordinateur ñu xool, Sonko amuñu fu ñu jaar ba condamné ko. Mënuñu ko déclarer coupable parce que dara amu ci. Xam nga dossier, peu importe Sonko nekk fi wala bañ fi nekk, témoins yi, maanaam seede yi yi ñu convoqué ñoo waroon ñëw ñoom ñëpp. Seede bu ci nekk rek mën nga régler dossier bi mieux que 50 avocats, parce que ñoom li ñu dund ak li ñu fekkee dañuy wax. Parce que témoin ñaar moo am: ki fekkee ak ki gis ak ki dégg. Am na sax témoin bu ñu mën wooyee de personnalité, parce que mën na dégg mbiru waa ji ne ah man de lii weddi naa ko parce que diw mënul def lii. Mais bref, ba témoin yi gën a important ñëwuñu. Mais nan nga bëggee ni da ngay atte affaire bi? Sonko ci boppam ku ko atte rek la bëgg, ndax bu noonu loolu li mu ñëw fii ci tribunal, benn opposant ñëwu ko fii ci tribunal bi. Dem na ba ñëpp bere nañ ko sax mboq mi, parce que dafa comme ni leen ko borom kër la, borom ay soxna la, mboq mi ba ngi dund. Donc moom li ko gën a ci dossier Adji Sarr bi mooy mu ñëw taxaw. Mais
est-ce que bokk na ci seen i pexe pour ngeen internationaliser combat bi?
Non, loolu waxatuñ ko, parce que combat bi ñun rek newuñu fi. Am na Sonko, am na ay militants partout à travers le monde. Am na ay avocats yu fi doon ñëw normalement bara dugg Sénégal, ñu leen du ngeen fi duggee, parce que aussi li ñu waroon bind xëy na am na ay fuite, ñu gis ko ñu ne kii bu ñëwee kon day yàq suñu affaire. Te ñun ku ci nekk am bind nga lu mel noonu lu gën a garaaw. Tey jii ñun lu ñu bëggoon mooy lii rek, ñëw plaider, def suñu liggéey. Mais kii du procès du dara. Ñi ko xam nag moo tax ñoom ñooy def tout pour que Sonko bañ a ñëw en réalité. Voilà, parce que loolu bu ngeen ko comprendre, c'est pas la peine. Xel nag loolu lay jëriñ, da ngay xalaat, parce que ñoom est-ce que comparution Sonko arrangé na leen? Mais bu leen arrangé woon daañ ko jox comparution, citation comme niñ ko daan def.
Avocat.
Mais bii
seen avocat yi maa ngi leen di sargal, di leen sant, di leen gërëm, parce que vrai avocat la ñu. Gis nañu li ñu daj, ñun ñu génn, ñoom tam ñu ne du ngeen ñu gën a gore, ñun tam dañuy génn. Parce que yéen bu dee auteur acteur auteur principal yéen la ngay def nii ngeen gedd salle bi, ñun dofuñu, dañ leen di topp. Te loolu jar na sant, parce que ñoom depuis ñun ñu ngi liggéey. Non, mënuñ ci dara. Non, mënuñ ci dara dans la mesure où on n'est pas présent dans la salle. Mënuñu plaider. Et ne pas plaider, c'est une façon de plaider. Ñu ngi plaider beneen façon. Ensuite juge yi du ñu ay robot, ay nit lañ de, ay doomu aadama lañu. Dossier bii, c'est pas parce que Sonko newu fi que dañ koy déclarer coupable de, parce que déglu ndaw si mënul wax ñaari baat yu taxaw. Waaw, déedéet, bëgguma sax RAS mooy Rabi Adji Sarr mooy rien à signaler. Waaw, moom vraiment vraiment honnêtement amul benn problème, moom tiituñu ci loolu. Ñoom ñoo tiit ñi bañoon Sonko jàkkaarloog moom. Waaw, c'est ça, il faut le comprendre.
Mu nekkoon maître Khoureychi Ba ci avocat yi Ousmane Sonko. Voilà, mi ngi noonu déclaration yu avocat yi nga xam ne ñoom ñooy les avocats de la défense fare ci Ousmane Sonko ak ki nga xam ne moom mooy Adji Raby Sarr. Ci déclaration bi nga xam ne def nañ ko sànq, dégg ngeen, ñoom nag dañoo mer gedd salle bi, lànk nañu, nee nañu duñu continuer li nga xam ni moom mooy bile.